Dem leen ngeen wuti L'Observateur, wan naa leen sànq une bu tay bi. L'Observateur bangok, disponible depuis très tôt ce matin dans vos kiosques. Alors ñu leen soxal ci ay xibaar moo leen koy jox. Beneen fi ngeen feneen fi ngeen mën a dem itam pour am ay xibaar toute la journée mooy www.gfm.sn. On enchaîne tout de suite ak horoscope. Horoscope nag ak Madok ay yëfam ak yu baaxam. Suñu xarit yaa ngi xëccoo téléphone bi, c'est normal, ku dugg mën nañu laa may, ubbi leen, voilà, soxi leen, jox leen loo xamante ni mën na neexal seen journée. Loolu nag dara dàq ko nga woote fajar ci émission télé ñu teral la. Donc 88 628 65 65. Donc c'est parti pour la séquence horoscope. Mado Ndiaye saa yu xëyee day nandal ay pettaawam, donc signes yi feeñ yooyu rek lay waxtaane tey. Yan signe feeñ?
Waaw, gis naa fi Gémeaux. Gis naa Cancer. Verseau, gis naa daal yu bare, mais damay dem rek ba fu mu yem rek ma taxaw. Waaw.
Léegi Léegi tey maa jël suñu xarit bi woote mu wax ñu lan mooy signe am ba xam.
pour bañ a yaatalal daal. Waaw.
Est-ce que yi feeñ ci yow moom signe am bokk na ci?
On y va.
Allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi Pape.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm rek.
Tubaar fakal la kindim laay.
Ndilaay.
Macha Allah, ndilaay.
Arikal.
Waarikàlla, noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Linguère.
Naka waa Linguère?
Ah, Linguère ñu ngi ci jàmm.
Fan ci Linguère nga dëkkee?
Linguère Kumba.
Ah, Linguère Kumba, tubaarkàlla. Naka waa Linguère Kumba?
Waa Linguère ñu ngi fi.
Linguère a ngi tàng wala mu ngi sedd? Nga ni?
Ñoo fa, ñu ngi seetaan émission bi.
Waaw, yéen a ngi seetaan émission bi. Léegi balaa ñu lay jox sa dépense foofu ca Linguère, yow ci wàllu horoscope ban mooy sa signe? Je ne pense pas que xam na ko. Bon, écoute, voilà. Ban mooy sa signe, ban mooy sa horoscope?
Yàlla na la signe.
De xaw ma lool nag.
Yow kay xamoon naa ni maag yow yam, maag yow yam, man xaw ma loolu sax, waaye yëfi tubaab la rek, tubaab yee ma ciy dugal. Soxna si, yow la ñuy déglu kon balaa soxna Mado di àggale gisaaneem.
Waaw, kontaan naa ci woowu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Soqi.
Da nga bëgg ñu soqi la?
Ah.
Da nga bëgg ñu soqi la?
Waaw.
Waaw, yow boo xëyee looy def? Da ngay liggéey, da ngay jaay, wala da ngay nekk ci kër gi rek di liggéey?
Damay ménager, togg, sama famille laa nekkal.
Ah, sa famille nga nekkal ak sa borom kër?
Waaw.
Ah, macha Allah. Joxagum, jox na la dépense wala joxagul la sa dépense su tey?
Jox na ma.
Ñaata la la jox tey pour nga dépense su?
2000.
Jox na la 2000?
Waaw.
2000 loo ci mën a togg tey?
Ceebu jën.
Ceebu jën bu baax foofu ca Linguère.
Waaw.
Mbaa marché bi neex na foofu Linguère?
Tane na rek.
Tane na, jën am na fa?
Waaw.
Fu ñambi gi toll?
Mu ngi bien.
Mu ngi ci ñaata?
Ñambi.
Waaw.
Ah, ça dépendre rek.
Ça dépendre rek. D'accord.
Li nga soxla rek.
Ok, benn puloox ñaata, 20 wala 40 foofu ca Linguère?
Ah, ça dépendre rek.
Ça dépendre, d'accord, ok, comme ça dépendre. Jën ñaata la fa ñoom yu fuf ak yu baax yooyu, yaboo yeeg yooyu?
Yi léeg-léeg mu jar 150.
Waaw.
Léeg-léeg mu jar 200, léeg-léeg mu jar 125.
Par ñaata ngeen di jënd, tëll wala jën bu nu ñum rek?
Ah, yombul de, du chaque jour nga am ko de.
D'accord, léegi comme tey sa borom kër jox na la 400 dépense.
Ah.
Dama lay jox dépense su ñaata fan? Bu ma ko joxee 2000 mooy ñaata? 5 fan.
Ah.
Kon xanaa mun naa la jox dépense su 5 fan man.
Waaw.
Muy 2000 ci yow, sa bis mën a neex.
Ah, merci beaucoup.
2000 baax na.
Baax na kay.
Bu la neexee sax ma dolli, parce que Mado ak Bijou ñu ngi may xool xoolu bëtu ay yow fii ba Linguère dafa sori, doo ko defaral lu gën a bëri 10 000.
Baax na, baax na, baax na.
Ma yokk.
Kontaan naa ci yéen de, ñoom ñu toofoo.
Waaw.
Kontaan naa ci yéen de, ak ki ngeen invité woon démb.
Waaw.
Kooku macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam.
Amin, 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 Kira.
Yéen ñëpp.
Ndeysaan. Léegi xam nga nu ñuy def?
Ah.
Man 2000 laa la may, waaye ñaari xale yu jigéen yi leen sopp lool, yéen jigéen ñi, ndax da ngeen am jom, ñoom ñu ne ma tegaat ci 1000 muy 3000. Madame Ndiaye ak Bijou ñu ne ma jox la 3000, comme ça sa bis mën a neex foofu ca Linguère.
Eh.
Kontaan naa si ñoom, merci beaucoup.
Jërëjëf, ne quittez pas nag. Ça dépendre ci yow, waaye bul quitter sa téléphone, comme ça ñu jël sa numéro téléphone, ñu xool naka ngay def ba mën a jot ci xaalis bi grâce ak Yónni Ma Cash foofu nga nekk ca Linguère.
D'accord.
Jërëjëf, ne quitte pas, tu gardes la ligne. Jërëjëf.
Il y a du trafic.
Ah, il y a du trafic, ah.
Trafic, non.
Tey ci suba kon y a du trafic. Ba 11h, ah, ku dugg ak foo mënti nekk ci Sénégal et puis fii ci Ndakaaru itam am ngeen possibilité am Yeewu Leen en mode FM ci 99.4. Donc ñu ñëw ci suñu ay signes, yan ñoo feeñ tey?
Waaw, donc ñu tàmbalee rek, Pape Cheikh, ak Gémeaux yi. Gémeaux yi nag ñoom ñu ngi judd en 21 mai ba le 21 juin. Ñoom nag nee nañ bànneex bu bare tey dina leen wàllu ci dina leen feeñu ci seen wàllu mbëggeel. Te nee nañ aussi bu ñu jël ay décision te waxtaane wuñ ko, mu di wàllu seen avenir wala bu fekkee ne itam seen côté mbëggeel wala lu mu munti doon daal, balaa ñuy jël benn décision nañ ko saytu bu baax a baax. Te nee nañ nag nañu saytuwaale tamit seen i àndandoo wala seen i xarit, parce que léeg-léeg nit dina la signe waaye liñ naan bañ weex na waaye deret Exactement.
deret a ko lal de. Abal ma sa big ma bind li nga wax, soxal na ma.
Donc ñu jàll ci cancer yi. Cancer yi nag ñoom ñu ngi juddu en 22 juin ba le 22 juillet. Ah, sa classe gi. Donc yow moom nee nañ la de 10 heures à midi daal, xam naa mbégte wala bànneex boo xamante ne dina la ci fekk.
Bon, on verra, 10 heures xëy na mu fekk ko ci plateau bi, waaye am na fitu balaa 9 heures mu ne bon, sama gars yi, maa ngi dellu RFM.
En tout cas Au fait kon boog Malal ñëw nag ñi ngi naan bu fekkee ne côté wàllu mbëggeel daal, ñi ngi naan mbëggeel rek du noonu, mbëggeel dafa ànd ak lamiso ak waxtaan.
Xam naa Malal bu baax.
Kon nag na nga waxtaan bu baax ak sa partenaire wala sa ay partenaire. Donc nee nañ aussi même ci li nga xamante ne moo du wàllu sa liggéey tamit, na nga def waxtaan tamit. Tey daal bésu waxtaan la. Donc du genre na nga def échange bu bare ci sa côté liggéey, bul am sa ay secret rek denc ko, na nga waxtaan pour nga mun a am ouverture.
La fi naqari fii ci groupe bi?
Groupe bi fii.
Waaw, wax ñu sa secret.
Yee gin may teel a yee dong mbay moo ma métti.
Waaw.
Amul solution.
En tout cas, parce que mënta ñàkk.
Fajar cu lañ may jël si.
Wallaahi.
Donc mooy loolu. Donc mais néanmoins nee nañ ko tey nag vous êtes en pleine forme, jàmm ju bare ngay nar a yendoo. Donc fantastique. Par contre nag dañu am benn Verseau tey bu fi nekk, Gervais Yao, sa caméraman.
Et moi je suis Verseau.
Ah, vous êtes
Mon frère Yao qui est devant moi derrière la caméra, c'est un Verseau comme moi. Je dis hein, il y a pas l'homme pour nous.
Y a pas l'homme.
Donc pour les Verseaux aujourd'hui, j'ai parlé à Gervais. Comme Gervais il est ivoirien.
J'ai dit.
Ah ouais.
Ouais.
Je lis en ivoirien hein.
Faut parler.
Eh, je te dis, Gervais, ils ont dit qu'aujourd'hui là, il y aura des problèmes d'argent là que vous allez régler.
Ah ouais?
Je sais pas si dans la famille là, nous on appelle ça miras. Mais chez vous là, c'est héritage. Il faudra faire attention là, discuter. Faut pas faire palabre. Je veux, tu veux. Non, il faut faire la paix. Ok. Donc ñi ngi naan aussi li nga xamante ne moom moo di si tu veux faire un investissement. Investissement là, surtout investissement à long terme là.
Là.
Il faut bien regarder de. Coin gauche, coin droite là. Sinon après là, ça va avoir palabre là. Et avec ton gars là.
Tu parles bien l'ivoirien.
Tu connais le gars qui est à la banque là, qui signe les papiers là. S'il est pas d'accord rek, après vous allez faire palabre. Alors Ah ouais, bagarrer.
Vous allez bagarrer. Ah, il faut pas bagarrer, hein. Il faut pas bagarrer aujourd'hui.
Donc Pape Cheikh, yow mi nekk Verseau, je sais que tu as compris. Donc ce qu'on va faire, dañuy tëjee rek ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di lion yi. Lion yi nag nee nañ bu leen amee ay problème de cœur yoo xamante ne vraiment da leen di sonal. Man nag xol moom daf ma topp ak mbëggeel rek.
Xol di topp na la mbay.
Demba war na fetoo di lijjanti paccal Yacine.
Pàccal fii.
Yacine daa paccal.
Demba pingel sa ay cër.
Bon, demal, waaw.
Mais caméraman la, c'est normal.
C'est normal aussi,
Lu ne nañuy gis. Hein? Parfois le beau pantalon de Pape Cheikh aussi, il le voit.
Aussi.
Pape Cheikh. Tu as très beau pantalon.
Très beau
Xam nga Yàlla daf ma booleeg ak ay nit yoo xamante ni dama foog ñu wéeruñu.
Te sa tubéy neex na la de.
Xam nga ñàkk a wër, ñàkk a wér weesuwul rek en concentration directe là avec la 7-4, elle nous parle de peccal et vraiment la bijou là. Bon, d'accord.
Donc nee nañ daal ci seen côté mbëggeel aussi na ngeen ko saytu bu baax, ngeen toog ci waxtaan ci bu baax a baax, parce que vraiment dina am ay quelques complications. Et tubaab bi ñoom d'habitude ils ont l'habitude de dire Après flux, il y a reflux, mais néanmoins nañ ànd ak tout le temps ak seen dal vraiment, parce que au fur et à mesure lépp dina sotti, lépp daal ci waxtaan la. Mais par contre, Pape Cheikh, hier on avait benn natif boo xamante ne ci ñun la bokk. On n'a pas eu le temps ou la chance de lui souhaiter happy birthday. Kooku nag moom mooy Marème Soda Diop, ah Abel, te mu nekk léegi ci Un café avec, moom moo ci dugg bees. Donc on lui souhaite un joyeux anniversaire, mais dafa bëggoon yow spécialement nga waxal ko ko, Pape Cheikh.
Ñu waxal ko ko.
Donc mais nee na mais Pape Cheikh spécialement, waaw.
Nañ ko ko chanter, c'est ma chérie, donc. Pape Cheikh, faut que tu chantes.
Voilà.
Suñu yaay ju baax ji.
D'ailleurs dañuy jàll ci natif yi sax, parce que bu ñu jógee ci horoscope rek dañuy célébrer anniversaire juste suñu quelques xarit yoo xamante ni ñu ngi seetaan ba noppi itam yoon nañu suñu bataaxal. Loolu xam naa dañuy bàyyi ba semaine prochaine pour dagg gâteau bi en direct, ah. Waaw.
Am na benn anniversaire bu ñu bëgg a célébrer suba en direct ci plateau.
Demain.
Gâteau bi commandé nañ ko ba pare.
Super. Donc demain dinañu célébrer benn anniversaire ak ñi juddu itam le 20 yëpp, ah.
Kan la?
Demain ce sera le 20. Donc tey
Dafa am anniversaire moo la bëggoon rappeler en fait suñu benn yaay boo xamante ne samedi la woon anniversaire am, muy suñu yaay yi, mère Soxna Mbuub. Yaay Youssou Ndour.
Ah oui.
Donc at Buuba at Ndiaga, ñoom ñëpp. Donc moom samedi la woon anniversaire am. Dama ko fàtte nag vendredi par anticipation ñu woyal ko. Waaye nag ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, mu dund 1100.
Samedi bi passé la woon, ah.
Samedi bi passé, waaw.
Mooy bi ñuy def seetu bi.
Mais et puis mère bi, balaa ngay kontaan, boo demee këram ba mu omeletal la.
Dégg nga.
Déedéet.
La ilaha illallah, dara dàqul lool.
Kon tey ñun ñëpp dañuy ndekkee.
suba teel nii rek, xam nga Man dama xaw a technique. Il m'arrivé bu ma xëyee fajar, jamono yo may liggéey Sacré-Cœur, damay jékki-jékki rek romb romblu. Voilà, fa def exprès jaar fa, waaye dama naan ko dama doon romb nii rek pour liggéey, mu ne ma wàccal ndekki.
Ndeysaan.
Tey man maa lay defaral ndekki ak sama loxo. Kon suñu yaay Ndey Soxna Mbuup, ñu ngi koy ziar bu baax et puis di souhaiter un bon anniversaire suñu beneen yaay bu tudd Adja Fatou Mbaye Sakho, ah maman Fatou Mbaye Sakho, yaayu Aïda Sakho Diop ak Mam Daour. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, Adja Fatou Mbaye Sakho, maman Fatou Mbaye Sakho. Kon joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, maman Ndeye Sakho.
Joyeux anniversaire. Voilà, kon képp koo xamante ni natif nga tey 19 mars, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Demain dinañu célébrer anniversaire, ce sera donc le 20 mars inchallah, ñu àndandoo ak suñu xarit yi.